Dem di toj Touba.
Kooku Bado, kooku mooy Bado Sakho Kër Nanding.
Waaw, Badou.
Kooku mooy borom hashtag toj Sénégal.
Waaw.
Waaw.
Nañ fa bàyyi suñu jumaa ji rek.
Waaw.
Badou.
Waaw.
Géree la de.
Waaw.
Mooy Grand Dakar yu nante Dakar yooyu noonu.
Non, grand bi di gëree. Fu ñuy tàmbale?
Xam nga démb wax nañ la fi benn xalaas boo xam ne benn waay lañu ne ñaareelam moo matt bagaas yi. Mooy arsenal juridique bi. Ba dagg ko. Mais Boubacar, liñ naan rebondissement wala nu mu tëti, àdduna doy na waar.
May ma ci rek.
Déglu.
Man yëguma tinuma. Man daal damaa toog ba mu yàgg rek, sama doom bi nekk fii di Mbàkke, Masamba, woo ma ne ma: "Papa de, yow xanaa yëgoo li xew?" Ma ne ko: "Ah, lan la wax?" Mu ne ma: "Ah, Awa Seyde jàllale na xaw ma lan ak lan ci WhatsApp, xaw ma ci fan ak fan." Ma ne ko: "Ah, man de loolu yëguma ko." Mu ne ma: "Ah, boo ci waxut day dana jëm feneen." Ma ne ko: "Ah, loolu lu ma cay wax?" Mu ne ma: "Déedéet, il faut nga wax parce que dina defaat leneen de." Ma ne ko: "Ah, man de." Ma daal di xëy liggéey, ñu woowaat ma ne ma yóbbu na ko xalaas. Ma ne ko: "Ah, loolu moom nu mu mën a demee noonu?" Man Saliou xaw ma lu xëy liggéey wàcc ñëw toog sama biir kër. Jigéen la nag, dëgg la, yore naa ko, jàppante nañu, Yàlla dogal na ànd ak tàggoo ñooy ànd, ñoo bu dëkk. Tàggoo nañu. Li mu wax lépp nag, moom soxna si nga xam ne si moo dugal loolu yépp, amu ci lenn lu ciy dëgg. Man Saliou Cissé, man maa ngi nii toog di wax.
Dara jotul.
Dara jotuma.
Parce que dañ ne dafa.
Maa ngi nii sànce laa jóge. Dëgg la nag, xuloo moom ak jotee, histoire bu juddoo am na lu mën a am, loolu concerné wu ko kenn, man mii la concerné. Waaye liñ ci wax ne maanaam dañoo dagg samay waaye Yàlla ak yooyu yëpp, dara amu ci. Ku ko dégg na nga ko jot sa morom te xam ne Saliou Cissé toog nii studio di wax. Xëy liggéey nii ba ñu woo ma wax ma affaire bi, ma door a ñëw taxaw pour wax leen ko. Histoire bi depuis kañ? Ça fait 5 jours daal.
Donc bu fekkoon am nga gaañu gaañu.
Non, ba xoolal, affaire bi du dara, fii la ma màtt rek.
Ci pooj bi.
Waaw, fii. Du dara, man bu ma màttee ci tàng tàng, Malick moomu daal di jël yóbbu ma, ma ànd ak moom dem hôpital. Ñu daal di koy ma faj, ma piqûre tétanique, jeex na. Bi ma ñëwee boolewuma ci coow, damaa toog jàpp sama njàmbur, waaxu dem ci baayam, xamal ko ne ko man am na loo xam ne si bugguma ko.
Te ngeen tàggoo.
Waaw, man dem ba ci baayam ne ko mu nga noonee daal, waaye man wax dëgg Yàlla wóolootuma ko. Lii jeex na tàkk.
Daal
Mën naa dem lu mu fa am daal mën na ko yóbbu.
Ngeen daal eggul fenn ci yow.
Déedéet, déedéet, doon na ko jéem moom, mais mënu ko am.
Mais matt am na.
Waaw.
Mais fu dagg am na.
Nee na doon na ko jéem.
Mais garaawut daal.
Waaw.
Du bu garaaw daal ni ñu ko waxee.
Ah, garaaw da ndax fase am na ca.
Yaakaar naa ko ku doxal tànkam ba RFM Mbàkke.
Waaw.
Dem nettali lii. Bu matt matte amet, xam naa ne yomb naa muñ.
Ay fase am na de.
Fase am na.
Waaw, dégg nga, mun dem naa ni bàyyam ni ko xama lan.
Waaw, mais matt bi garaawul comme ni ko ndaw si waxee démb. Matt bi dama defe ne woon presque lépp dem, mais nee na dagg bu tuuti la.
Ah, ñi fi ñëwoon da nga leen a fàtte.
Ñi ñëwoon fan?
Ñi ñëwoon bee passé bii, ba semaine bee passé bii dagg amoon na.
Waaw, mais jigéen ñi tam lu ñuy jàpp di matt noonu rek. Ñoom tamit.
Ah, wax dëgg Yàlla, xanaa bëgg ko xañ seen moroom yi rek, soo ko bu loo bëggul ba ko.
Non, kële tam dafa mattoon. Kii ne kooku tamit ñëwaatoon na fi ne ma matt, ne matt bi.
Di dagg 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 dagg.
Dagg, waaw.
Kii Waaw.
Dagg-dagg bu ndaw la. Kii tamit neen dagg-dagg bu ndaw la, mais jigéen ñi li ñuy matt noonu lu mu doon?
Góor ñee sàggan rek.
Ah.
Buñ ko defoon ne bulletin de salaire.
Waaw.
Di ko nëbbu ne ak ndëmb. Duñ ci jot ba koy mat.
Ah, noo koy nëbbee sa soxna?
Ah déet, ça dépend circonstance.
Mais xam nga jàppanteeg sa borom kër, amoo fooy bëgg matt fu dul foofu noonu, matt rek mu dem.
Dañoo xam ni moomuñu ko ñoom dong rek moo tax ñu koy mat, damay su leen waaw.
Waxal, waxal ma dégg.
Dañoo xam ne moomuñu ko ñoom kese.
Bu liggéeyal liggéeyal concentré
En tout cas li nga xam ne jàpp naa ko daal mooy ak càggante rax Càggante rax na ci.
Waaw. Waaw, d'accord.
Ak soxor aussi, ak néeg.
Ah.
Rax na ci. Gis nga Boubacar. Yee yee.
Waaw.
Ak néeg rax na ci.
Waaw.
Gis nga am na lenn lay bu ko doomu aadama mënee rek. Ça veut dire que luñ ko waxa rek moom la. Loolu moom dama bàyyi ko xel.
Est-ce que.
Est-ce que tu es exclu? Mais ban te ngaa liggéey.
Non, mais lii xalaas la, agression yi nii ci ah.
Ban concentré wul Bàyyi li ngay def.
Waaw, maa ngi concentré, waaw. Waaw.
Waaw, leen daal xam naa ko.
Bàyyi ba dimanche ci remue ménage ma ñëw.
Matte.
Waaw.
Matte bi ñu jógte.
Waaw. Non, baaxul moom. Baaxul Baaxul, baaxul, parce que iñaane sa morom la rek.
Li baaxul. C'est la énième fois ñuy ñëw nii di matte nii di kii.
Su fekkoon wóor na leen ni ñoom dong ko moom, duñ ko màtt, duñ ko dagg. Bokk giñ ko bokkoo leen naqari.
Ah, et puis nag ba pare bala maa dee rek ñu tuuti rek dagg bi bëriwul.
Fekk waaw, fekk xaw na leen rey nga naan ma lan. Xaw na ne ah KB moom borom xaw nañ koo rey.
Waaw, mais xam nga dem nga hôpital.
Waaw.
Pikiiru nga tétanique.
Waaw.
Faj nañ ko.
Waaw.
Ça veut dire que matt am na.
Mat am na.
Ah, tamit nag ñii matte nañu bàyyi matte bi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah.
Wax dëgg Yàlla.
Et puis bàyyi leen songoog seeni soxna.
Wax dëgg Yàlla.
Waaw, yaakaar naa loolu.
Bàyyi leen songoog seeni soxna.
Loolu foofu la coow li war a commencer.
Ah.
C'est-à-dire songo bi.
Waaw.
En fait coow bi d'abord.
Waaw.
Ak songo bi.
Ah.
Naa wax benn affaire nag.
Waaw.
Gis nga jigéen ak Muusa yam. Bu ñu sësee rek songu la. Non, amul sama dem te ñëw.
Waaw, mais moom muy ndaw si.
Bu ñu sësee rek songu la. Gis nga tey Boubacar, boo doon topp muus nii di ko dàq nii, xam na ne yaa ko sut, yaa ko pu doole, yaa ko pi pexe.
Ndaw si dégg nga wax.
Mais boo ko tàncee day wëlbatiku songu la.
Waaw, mais kii dafa fekkoon waa ji tëdd jaaxaan. Mu yëkkati moustiquaire bi dugg maatu ko.
Déet, waa ji moo doon yëkkati moustiquaire fekk ndaw si sëgg tëdd ci moustiquaire bi. Mais loolu lépp rek waxu ko indi rek. Matte warul de. Fa yoo xamante ne ji moom ni ko tubaab joxe, y a pas de fumée
Mais dans tous les cas.
Waaw.
Dans tous les cas.
Waaw.
Jigéen ñi.
Ah.
Ah, góor ñi. Nañu bàyyi seen jabar yi ñuy coowal.
Waaw.
Coow ba xale yi di ko dégg. Ba naan sama papa ak sama yaa ngi coowoo ba voisin yi ñëw di atte.
Dafa ñaaw de.
Yooyu yëpp dafa ñaaw.
Waaw, loolu dafa ñaaw.
Yooyu yëpp dafa ñaaw.
Ñaaw na trop, Trop.
Voisin yi di daw fii, ñi di daw fii, ñi di ñëw. Nañu wax ndànk. Nañu wax ndànk te gis nga amay joxe su ma joxe yenn exemple yenn dëkk yi ñu ne waroo koo joxe. Waroo di xuloo di déranger sa dëkkandoo.
Voisin.
Amoo ci droit.
Effectivement.
Nañu wax ndànk, nañu def ndànk. Nañu waxtaan ndànk. Nañu tëj néeg bi waxtaan li ñu war a waxtaan. Bu ñu paree gi xale yi sax bañ ko dégg rafetul ci xale yi.
Ah.
Ah.
Am na ci ñoo xam ne dañoo yaakaar ni loolu mooy ndam wala loolu moo leen tere am wujju wala ñi yenn góor yi suñu xulowul ak seen soxna yi pour ñoom duñu du nekk, il faut ñuy wane seen góorate quoi, seen góorate ci kanamu ndaw si loolu.
Jàllal ci bi ci topp.
Loolu daal mi ngi noonu, du yëfi góor de. Jigéen ñi daal nañ nangu bokk, bañ a bokk dong tax ñuy màtte.
Ma ne bu leen neexee ñu ba ñu jigéen bu mu neex nga ne bëgguma bokk.
Waaw, mais soo demee ba Yàlla dogal nga bokk.
Waaw.
Soo Yàlla dogalee nga bokk da ngay nangu.
Mais yow bokk gi da nga ko bëgg a valable. Bàyyi li ngay def.
Bokk jëkkër. Mais dafa valable.
Bàyyi li ngay def. Ban.
Loo moomul yow dong daal amoo droit di ko dagg wala nga koy mat. Trois points de suspension. On avance.
Ñu jàll Ñu jàll ci bi ci topp ma xam ne.
Nii ma ñaañe si.
Dina ko dégg. Bismillah, bu ci topp Mohamed.
Ci benn waay la boo xam ne. Nee na dafa am jabar.
Waaw.
Am jarbaat. Waaye moom moom waa ji ak jarbaatam daanaka ñoo bokk jabar ji.
Pardon?
Pakoti woy na ko de Pakoti.
Ma bamtu ko wala ñu déglu ko?
Non, baax na, bàyyi ñu déglu ko.
Jox ñu.
Sama soxna laay soupçonné ci sama jarbaat. Bon, dans un premier temps sama benn jànq mindaan mas na leen bett, mais à la fin fexe nañu woon ba renvoyé ko ci suuf ba muy yegsi ci man. Comme affaire de famille la, mënuma tëb tëb rek attaqué. Amoon amaat na aussi sama beneen booy bu newoon suñ kër, suma kër, moo xam ne surga la. Booy boobu tam am na lu mu ci mosoon a yëg moom itam. Defal attention sa diggante sa jabar ak diw. Soo réagiré da ngay ñàkkante ak sa famille, parce que mën nañ la bañ a comprendre, parce que nit da ngay jur doom mais mënoo xam lu muy def wala lu mu dul def. Am te pourtant li may wax li lu am la, c'est sûr et c'est certain. Waaw, léegi nag li may ñaan waa xalaat, su dee am nañ koo xam ne mën na ma dimbale ci borom xam-xam yi, ñu defal ma benn dëddale, parce que man sama soxna bëgg naa ko te bëgguma ci coow am, te problème bi xam naa ne mu ngi ci biir, te bu continuer day tas wala di mun na andi coow lu rëy. Bon, maa ngi doon may sàkku ñaan daal koo xam ne rek am na xam-xam ci lu mel noonu, Mu dimbale ma. Dara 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 manqué wu ko. Lu mu joxoñ ma dagg, lu mu joxoñ ma dagg, lu mu soxla suba ba ngoon su ma koy wax, moment bi ma ko wax ak bi ma koy def benn lay doon. Manqué lewul dara, du lu muy lekk, du lu muy sol, du fu muy tëdd, manqué lewul dara dara dara. Yor naa ko yor ba ma ko war a yor. Bu doon ko xam ne sax daa am lu la manqué, bon, mun naa ko, mais dara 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 manqué wu la, dara manqué wu la. Waaw, lépp luy moro jigéen di am rek am na ko. Waaw, léegi nag man essayé naa ko wax, junjël naa ko, ñëw naa ko, junjël naa ba mu xam quoi, mais presque xam na quoi. Seulement nag boo xasee ba tudd tur moomatoo situation bi, mënatoo jàpp situation bi amee, xam nga. Mais wax naa si ak moom, mais soo ko waxee day weddi, soo ko waxee day weddi. Te man li may wax nii, je sais bien que lu am la, je sais bien que lu am la. Bon, mais nag comme bëgguma yàq famille pour jabar, parce que jabar aussi c'est avoir jabar yoo xam ne jar nañ ñu tas ci famille wala yoo xam ne jaru ko. Bon, comme bëgguma tas famille pour affaire jabar, moo tax ma doon wut ndimbal loo xam ne pour defar defar ma tax a jóg, mais du pour yàq quoi. Lu ma defar moo ma tax di jóg. C'est évident et puis c'est normal que soo ko waxee mu weddi, c'est normal. Bon, man li si nekk yëpp xam naa ko. Non, du mariage forcé, mariage normal la, dama ko ñaan ñu may ma ko. Amul woon benn mariage forcé, dara lu ne, parce que ñun ci xanaa seytaane rek, bon, moo ci doxaat daal, mënu ma ko expliquer quoi. Waaw, mbiru seytaane rek daal la jàpp quoi, parce que bu doon loo xam ne mën naa ko expliquer, xam ne ak mbonum boppam la wala loo xam ne bon du ma doon àgg ba fii, dama ko doon bàyyi rek mu jéggal ko mu dem. Damay tenter quoi, naa tenter beneen solution. Su dee gis na affaire bi c'est mënees na ko régler, ñu xam. Su dee aussi gis naa ne tentation yooyu même yooyu aussi réglé wu ko, bon, day leer na ci jikkoom la quoi. Bon, jikkoom nag mënoo ko changer. Bu boobaa damay xam ne mënuma ko changer et puis dara mu wuti keneen, mu wuti feneen.
Léeg-léeg da ngay dégg ba mu yàgg nga naan ndax réew mi yëpp ci réew mi lay xewe.
Ah.
Fu muy xewe feneen?
Fii ci angal bi lay xewee ak fee ci angal bee ak angal bële.
Ci dëkk bi xew.
Ak quartier bële.
Waaye dafa tabax këram, bàyyi fa jarbaatam. Ak comme kër, mais jarbaat bi xale bu góor la, daanaka li ko ndijaay ji magee bariwul. Mais ndijaay ji day dem day commerce diggante ay Mauritanie, Gambie, yenn saa yi day yàgg. Mais jànq ba bett ne leen, surga ba bett ne leen, te bi mu leen bettee yëpp woo nañ waa surga bi entre góor ak góor, woo na waa ji, loolu la ma wax ni ma daal waaw, xoolal sa diggante ak sa jarbaat ak sa jabar daal bugguma laa wax lépp, waaye daal waaw na muy demee daal doy na waar. Jànq ba nag du ko wax lépp. Ba ndaw sa xamee ni jànq ba wax affaire bi.
Da koo dàq.
Mu dàq ko. Surga ba nag moom ginnaaw gone góor la, kaay yi mun ñu ko dàq, moom day ñëw liggéey liggéeyam dem, waaye la mu gis daal la wax. Waaw. Bon, après ndaw waa ji nee na bi mu defee ay recoupement gis na ni loolu am la. Mais buggul tas famille bi. Buggul tas njaboot, dafa bëgg a daal négocier ba pare ut bu fekkee ndaw si lu mu tayul la mu di ci ay ñaan affaire yooyu. Man ka utal say ñaan rek, soo utee say ñaan boo soona ñaani jàppul nga jël sa décision, si ñaani jàppee na nga sant.
Am na histoire bu ni xaw a mel bu xew Caaroy Azur. Benn waay bu tukki bàyyi fi jabaram ak ay rakkam. Kenn ca rakk ya topp jabar ci.
Ah, loolu noonu.
Mayu ko jàmm.
Soo tëri booy yi di football nawetaan.
Waaw.
Amuñu jabar. Entraîné ba ni kekk. Di doxantoo kër gi ay kelo. Jànq bi sa jabar ji ci biir kër gi ak booy yi joué nawetaan ñoom maase ñu ne ci biir kër gi, kër gi wéet lool. Booy suñ demee entraînement ji ba ñaq ñëw ci biir kër gi mais plus ak moyen la tëf lay def tëf. Mais soxna nag aw ako fasu nawru góor ak kërayam dañ koy ñàkk ak boroom kër tamit. Jigéen ñi ñi ngi jéem a ñàkk seen boroom kër yi, waaye bu njëkkoon jabari jàmbur soo ko jegee dootoo ko defati. Am da ngaa bëgg ma xuus foofu?
Déedéet, baax na. Yéew yéemu rek.
Am na mag ñu lu daan jël yàpp. Yàpp yi dañuy dem ci marché bi jënd sa kilo yàpp, jël ci benn ndawal, morso ndawal. Am na noo koy def yow ku góor ki. Def ko ci jox ko ndaw si mu lekk ko. Góor gu ko tiim dootul tiim jigéen de ba abadan nag.
Après naa la expliquer affaire off micro.
Mais xam nga luy problème loolu.
Jigéen ñi tamit.
Bàyyi ma wax la, xam nga loolu nga wax luy problème bi.
Su waa ji dee.
Déedéet. Bu fa ndaw sa bu sëy ba tasee.
Su sëy ba tasee.
Du amaat beneen jëkkër.
Ah, yéen moom li ngeen xam doom bari na di.
Dafa yéeme de.
Bari na jigéen ñuy divorcé sëy tëleen.
Waaw.
Du seenum ñaawaay de. Dañ leen koo def.
Dañ leen ko def. Am ko am na jigéen ñi tamit. Jigéen ñi tamit am na bu ñuy def.
Bàyyi leen ma ma ñibbi, da bàyyi leen ma ñibbi dem toog sama wetu yaay.
Yow xanaa xamu ni.
Eh, bàyyi leen ma ma ñibbi, wuy ma damay ñibbi dem toog sama wetu yaay. Yéen ñi am na lu ngeen xam.
Jigéen ñi sax dinaa leen may benn secret boo xam ne suñ ko defee.
Bugguñu.
Suñ ko defee seen jëkkër fu ñu dem.
Bugguñu, bugguñu.
Seen jëkkër yi fu ñu dem.
Ban bugguñu.
Seen lépp ay mel ni kaw si tooy.
Ban bugguñu. Ban bugguñu.
Kaw si tooy.
Ban bugguñu.
Ban baax na.
Ban bugguñu. Ban bugguñu.
Waaw, baax na.
Ban bugguñu. Lii ëpp na.
Réew mi toj.
Ban baax na, bugguñu.
Ñu doxal bi wala.
Ah non, est-ce que du ngeen wàcc dem ñibbi?
Moom nga bëgg.
Waaw. Dimbal leen ma rek.
Ah, laajal gaa yi.
Dimbal leen ma rek.
Laajal gaa yi rek.
Ah.
Laajal gaa yi. Doon des na de.
Xanaa ñu dolli benn rek. Mais balaa ngay dolli benn, may leen ma gërëm waa Touba Com nekk marché Ocass, janook arrêt Mbacke Touba, gérant ba di Babacar Ka ak Abdou Khadir Diagne. Ñi ngi waajal promotion bu exceptionnelle ci màggal gi jëm ci téléphone Motorola yépp foofa ca Touba ak 2KT kër Khadim Télécom nekk 28 jano ak kër Serigne Mouhamadan Baye Niang ak SNDE SNDC Touba marché Ocass, cantine numéro 7 kër Serigne Modou Fati Xari Khadim, sans frontière marché Ocass, poste police centrale ci Mame Cheikh Sarr, cantine numéro 8 ak Modou Mbacke ak ñoom ñëpp ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax. Mais xanaa ya bi ñu daanelee bi.
Waaw, bii démb bi may dem, maa ngi la koy wax mu yàgg Mohamed sunu élément démb bi, waaye jooju ndaw soosu nga xam ni jigéen la waaye góor daanaka, waaw, dafa juddoo daal.
Wuy ma.
Waaw.
Affaire sexe moom doy na.
Mais bii feebar la.
Waa feebar la, suba wala gannaaw suba, gannaaw wàcc suba.
Non, bii boo ak boo.
Amoo beneen.
Non.
Bii faux agent banque bi.
Faux agent banque. Je préfère faux agent banque.
Jox ñu ñu xool faux agent banque.
Faux agent banque bi.
Da ngay miir nii.
Waaw, faux agent banque fi mu ne moom.
Ah.
Fi mu ne nii damay faux agent banque moo ma gënal. Fi mu ne sama yaram neexul.
Ay ca doxal ko faux agent banque bi.
Bii nii defe naa Ziguinchor la. Am na ay nit yu fay nekk di wër ci marché bi. Ah, di naan maire yi dañ leen di defal prêt.
Ci banque yi.
Ci banque yi, maanaam ñoom banque lañu Ko waaw.
présenté wu comme ay banquiers.
Di naan dañ leen di defal prêt, da ngay joxe temps, ñu lebal la temps, di encaisser maire yi. Ñu ngi leen encaisser ay 20 000, ay 30 000, ay 40 000, ay 100 000, ay 200 000. Encaisser nañ fa ay maire yu baree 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 bare bare. Ay maire yu bari encaisser nañ leen ba pare filmé nee nañ fes.
Juste ci yóbbu nañ xaalis.
Yóbbu nañ xaalis ba. Ay marché lan, marché Guana.
Ñoom ban agence, ban waxuñu.
Agence ba am na benn.
Waxuñu ne tel.
Am na benn turu banque bu ñuy mbuboo daal. Xaw ma nan mek, xaw ma nan, après naa ko expliquer, naa ko génne. Turu banque bi.
Mais xanaa mutuelle yooyu.
Genre mutuelle yooyu, waaw.
Léegi ñii, ñoom dañ ko dund.
Waaw, ñu lekk seen xaalis ñooy wax ni.
Jox ñu.
Aca.
Man daal dama ñëwoon sama place yaay. Ma fekk sama jabar toog, mais fekkuma sama yaay. Sama jabar ne ma immédiatement, dama nuyoo rek, sama jabar ne ma: Yow diw, ana ñii dem ni yow doo ci bokk, am na ñu ñëw pour financer fii ñi. Sama jabar woo ko, mu ne ko xaa, mu ne sama jabar: xaaral bu ma paree fii ma ñëw. Léegi bu mu paree foofu nag la ñëw, mu fekk ma sama place yaay. Ma laaj ko yan lan la woon, mu ne ma ñun de institution la boo xamante ne microfinance la, dañuy financer. Ma ne ko yéen seen siège bi fu mu nekk fii? Mu ne ma non, ñun ñu ngi soog a ñëw parce que Dakar lañ basé wu, mais fii amaguñu fi siège. Mais d'ailleurs comment, mais même ça commencé nañ financer, dugg si kii di financer. Léegi dañu ne woon dañuy def, léegi dañuy financer à partir de 200 000. Léegi boobu 20 000 caution ngay dugal, boo dugalee 20 000 francs, après 200 000 yi ñu jox la ko. Léegi bu ñu la ko joxee yow, par 2 mois de grâce lañ lay may, troisième mois la ñu ñëw commencé di 20 000 par mois, 20 000, ainsi de suite. Mu ne man léegi lañ bëgg a def. Ma ne la ah, man ne ko yow noo tudd? Mu wax ma turam, mu ne ma man Raymond Faye laa tudd. Mu ne ma ndax am nga ñaari photo? Ma ne ko déedéet, aw ma ñaari photo. Si la man ok, y a pas de problème, dinaa la photo si sama kii bi nii, nu mu tudd sax, sama appareil bi, machine, mun naa la si photo. Léegi si la man ne la kii régler affaire bi, mu jox ma ko, man sax mu ne ma photo sa bopp, xoolal nu mu gën a rafetee nga photo sa bopp. Si la photo sama bopp, après sama dan mu jël sama dante. Non non non, ba ma ne léegi xaaral ba mardi matin, comme mardi lañ wax ndaw, mardi matin ma commencé composé dara demul.
Di composé journée bi dara moo woote marché, ñu ne ma ñii de ñëwaguñ situation.
Gars yi daal dañuy ñëw depuis lundi lañ nekk ci marché bi. Ñu ne ñoom ay waa banque lañu, dañuy ñëw fi pour liggéey ak nit ñi. Ñi ñëw dugg biir marché, am na ñi nga xamante ne dinañ financé ba pare, ñooñu ñu jël xaalis di liggéey. Ñun tamit ñi ñëw si ñun, ñi daal di ne ñun tamit, ñoom tamit dañuy ut élément yi nga xamante ne ñoom da leen di financé pour ñu leen di verser par weer. Waaw, léegi ñun ñi daal di dugal suñu xaalis, man mi dugal naa ci 80 000 yi nga xamante ne dama leen compter cash jox leen ñu yor ko. Léegi ñi ñëw ma ñi ne ñoom dañuy ñëw mardi pour ñëw financer nit ñi, ñu commencé liggéey. Depuis démb nag mooy mardi, kenn gisu leen, dañ leen xaar depuis ci suba ba 20 heures, kenn déggu leen. Numéro téléphone yi ñuy joxe pour mooy numéro nga xamante ne keroog bu ñu soxla woon xaalis, numéro yooyu lañ jox ñun, ñu leen si woo, ñu leen di jot si numéro yooyu. Instant yi moom numéro yooyu dox.
Lan lañ def ak yéen ba ñëw ba ngeen yéen ngeen d'accord loolu ba mu jox leen xaalis quoi, te waxuñu la benn preuve?
Da ngay dem ba financé sa xaalis, ñi génn benn kayit ba nga xamante ne dafay mel ni juuti, fekk ne yow financé nga xaalis ba pare. Moom instant yi kenn mënatu ko jot, boo ko woowee téléphone doo ko jot.
Dafa ñëw ne salaamaaleykum, ma ne ko maaleykum salaam, mu ne am ngeen añ? Ma ne ko waaw. Loo am? Ma ne ko ceebu jën laa am ak supp kànja. Mu ne defal ñu ceebu jën ñaari plat, parce que yow sa tur ma ko dégg sooy dama laajte ba ñu ne ma Ayda Jaxate, te Ayda Jaxate gi nag moom dafa siiw moom. Ma ne ko man maa mel noonu, mel nante laa. Mu daal di ñëw dugg toog, ba mu toogee ba mu añ, ba defal ko ñaari plat mu añ. Mu amee ñaari plat ba pare daal ne ma ne mère ba pare soxla naa la, dama laa soxla. Ma ne ko mbaa jàmm la? Mu ne dama laa soxla. Ma daal di ñëw toog fi wetam, ñu ne ah ñu ne yor financement boo xam ne xaalis bu bëree bëri la, dañ ko bëgg a financer ñu liggéey. Waaw, bu ñu liggéeyee ñu delloo ñu, am na bëccëg am na weer. Bu dee 1 million la weer la, bu dee ay 50 000 ay 25 000 bëccëg la. Man ko ah loolu dafa ngay wax gars yi, ah ma nga amoo ko sama doomu ndey be asu bangura daal mu daal di mu ñëw. Ma ne ko ah, mu ne man bokk ma, man de du ma bokk. Ma ne ko ah man de damay wax rek comme samay gan lañu, moo tax ma expliqué leen. Ci laa ñibbi, may ñibbi mu ne ma mais ndax moom fu nit mën a fanaan? Ma ne ko man de wax dëgg Yàlla amoo fu nit mën a fanaan, sama kër rek laa am. Mu ne ma hôtel bi laa bu mën a am. Ma ne ko ah am na bu ne suñu wet de, dama laajte ba xam. May ñibbi mu ne ma joxañ ma ko, ma dem ba fële di jël taxi, ma ne ko fee la, ndax kuy sëy warloo nekk di dugal ci ab biir hôtel. Ma daal di dem ne ko fee la, mu ne ma fan? Mu ne ma, ma ne ko fee la. Mu ne ko ay gunge ma ne ko déedéet, man damay sëy te mën maa dugg si ay hôtel. Demal ma nga ne la boo demee nga laajte xale yu góor yi kan mooy fii may amal mooy hôtel Asou Diab, ñu woon la ko, ndax man dama dugg ci hôtel. Di bind nit ñi marché bi yëpp, mu bind leen ba ci ginnaaw yëpp, ku nekk naan bind naa, bind naa, ñii 20 000, ñii 50 000, ñii 25 000, ñii 100 000, ñii 250 000, bind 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 ba ne ko ci guddi gi nag mu woowaat ma, ma ne ko naka la mbaa affaire réussir? Moom la réussir na kay, am na amagum naa fi 4 millions 500. Ma ne ko ah yow de lan ngeen seen liggéey bi moom gaaw ngeen de waa banque bi yéen a leen gën a mën a liggéey, am ngeen fi 4 millions 500. Mu ne waaw, am ko mu jox reçu, kooku ñoo toog fi di añ, mu ne ma reçu baa ngi, ma ne ko soñ bi man de reçu bi doyu ma, man reçu bi doy ma, reçu bi ma gis ñu koy joxee ci ay banque yi du reçu genre reçu yi. Sama doom ji ne waa yow ana seen cachet? Mu ne ko, mu daal di wuyul ko, mu ne ko ana seen cachet? Ma ne ko kii li mu leen di wuyu wax wuyu leen ko, wuyu leen ko ba ñu génn dem seen yoon ba tey si suba. Samedi ji ma gis ko, ma ne ko yow gars yi ñu ngi laaj seen xaalis, ñu ñaa ngi lay wër. Mu ne ma man maa ngi ñëw, man daw ma fenn. Man ne ko dama la man juruma la jënduma la, da nga ñëw ma jaay la añ nga def sa yoon. Ku ma laaj it loolu laa koy wax, te man loolu lu leer laa bëgg. Mu xëy di ma lundi mu ñëw, ma ne ko eh kaay. Mu ne ma yow loo may toppee di woon, loo ma def ndànk, loo may baraj baraj, loo ma def ndànk. Ma ne fii xale bii, ma ne ko eh dama nga topp kii ngeen mu leer. Mu ne ma ñun demuñu fenn, kii woo ko, mu ne ko dégg naa yéen a ngi yàq sama der ci dëkk bi. Kii ne ko ku deful dara lu ñu yàqee dara daal wax ji leer. Foofu la ñu gëj a dégg moom mooy kan ak mu dugg.
Dégg nga.
Réew mi daal lu nekk ngi fi.
Te ñooñu ni ñuy wëree marché boobu Ziguinchor, noonu la ñuy demee Kolda, noonu la ñuy demee après Thiès, dugg ci marché yi. Kon boog maire marché yi nañ xam ni.
Yow daal maire marché yi ngay aviser, ñoom ngay avertir.
Li ñuy am bariwul te xam nga.
Am na ñu taxaw tem pour jël ko.
Encaissé dañ leen encore ñii 100 000, ñii 200 000, mais nag dafa am benn maire bu nandite bu fa nekk, mooy maire bi yore restaurant bi. Ñoom fa la ñuy lekkee. Suñ demee ba ñëw fa la ñuy lekkee. Dañoo dem ñëw ni ne ko waaye maire de tey marché neex na, récupéré nañ ci marché bi 4 millions. 4 millions ci même pas, même pas, même pas.
Jël encaissé nit ñi ne dama leen di financer.
Voilà.
Yow ku lay financer nu mu jëlee sa xaalis?
Voilà, neen ay 20 000 la ñuy jël yi ni leen jox ba pare jox leen rendez-vous mardi, mardi ba jot pour financer leen. Maire yo toog di xaar, ñuy woote di jot boîte vocale. Ñaari numéro maa ngi numéro yeeg lépp ak ay fiches yoo xam ne kenn xamul mis fichier, mais numéro yaa ngi ci soo ci wootee man woote naa ci.
Kon waa marché Kolda moytu leen, waa marché poisson moytu leen, waa marché Sam moytu leen. Waa marché Grand Yoff moytu leen. Waa marché bu bees moytu leen.
Voilà.
Waa marché central bu Tëngéej moytu leen. Ak waa marché Ocass. Ñooñu ñëw ne dañ leen di financer dugg si biir marché bi.
C'est que tey gi nga xaalis boo liggéey bala nga koy génne. Daa war a leer. Xam nga, waaye jékki-jékki rek génne xaalis di jox benn nit boo xam ne xamoo ko. Yorul bureau dégg nga doomu borom restaurant bi nee na ko ana seen cachet. Yoruñu woon cachet. Ndaw si ni leen tontu leen xale bi nee na ana seen cachet, xale bu ndaw bi sax xelam dem na ci cachet.
Mais cachet na xam nga dañ koy defar ci angle bi léegi.
Waaw, dañ koy defar ko dafa yomb. Xam nga nit mën na
signature kay seen valeur a wàcc.
Waaw, léegi dafa yomb.
Est-ce que
borom xaalis boobu.
Avant borom xaalis bi doo dimbalee borom communiqué boobu.
Benn sachet bu bleu.
Waaw.
Maanaam boo xam ne dafa def paire Louboutin. Démb ba tey mi ngi fiy jaar nag. Dégg naa am wax ko paire Louboutin ak perruque King Hair. Ah, Tabaski Mbow. Moo ko réeral. Waaye daal Louboutin yi. Xam nga daal Louboutin.
Dama koy dégg rek.
Waaw, ay xeetu dàll la ak yooyu daal.
Xanaa daa seer.
Ami Ndaw, dégg naa démb nga jàllale Louboutin yi ñëwaat na fii. Louboutin yeeg perruque bi. Dañ ko fàtte maanaam ci taxi de. Ah waaw, kooku na ko ne taximan bi dimbali ko waay. Boobu ba tey mi ngi fay communiqué. Waaw, kii dafa fàtte ci benn taxi démb bu ko jëlee.
Waaw.
Bel Air.
Bel Air, waaw.
Yóbbu ko xaw ma fan, mu fàtte ci benn pochette bu ñuul.
Waaw.
Pochette bi def na tuuti xaalis.
Waaw.
Waaw, waaye tuuti xaalis ci taxi bi, taximan bee ko indi fii. Pochette bi daal def na tuuti xaalis.
Su wootee nañu wax ñaata la Waaw.
Pochette bu ñuul bi. Day ñëw nañu temps la. Bu ko defee ñu génnee ko. Jox ko pochette am, benn pochette bu ñuul bu ndaw. Bu tuutee tuuti.
Bu ndaw a ndaw.
Waaw.
D'accord.
Moo ngi noonu.
Voilà.
Jërëjëf.
Waaja doon envoyé Orange Money ba muy dem rek.
Waaw.
Muy dem ba dem ay 500 et quelques mille.
Waaw.
Ñu nag waa Orange Money Thierno. Def nañ ci liggéey ba xam ni booy bi jaaykatu Orange Money bi.
Waaw. Waaw.
Jaaykatu Orange Money bi ka ko jaay.
Waaw.
Ma xaw ma grossiste am la xaw ma.
Waaw.
Ka ko jaay. Booy bi 60 000 la doon jënd, kooko defal ko 600 000.
Oh. Foofu la njuumte am.
Foofu la njuumte amee. Moo tax moom booy bi tamit jàpp ni 60 000 la ne ci portable am. Muy envoyé bay xam ni 60 000 jeex na. Mu jaaxle.
Xaalis.
Mu ni muy tànk di tour nag ci téléphone am personnel am. Ba mu egg 600 et quelques mille. Mais booy boobu ku jub la. Parce que bi ñu vérifié ba xam ne foofa la. Woo na waa ji grossiste am bi. Woo ko ni ko da ngaa juum bërki dem bi nga may jaay 60 000, 600 000 nga ma jaay. Daat ko koy delloo na ko xaalis bi.
Bravo xalaas.
Waaw,
bravo bravo xalaas, bravo. Ay tàccul yow tàccul yow
tàccul ak Thierno tamit.
Orange Money nañu fay.
Waaw, ak Thierno yaakaar ni ñoo ko war a fay.
Nañu fay. Ah, Thierno nañu fay.
Waaw, war nañoo fay Orange Money. Orange Money Waaw.
Thierno fii ñëw ci kanam sax. Ci dëggantaan.
Na indaale pay gi rek.
Incha Allah.
Na indaale pay gi.
Merci beaucoup.
Na indaale pay gi.
Mohamed, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Ndoye.
Amul leneen loo mu war a laaj da.
Ndoye. Li xale yu jigéen yi bëgg ma laaj ko, duma la ko laaj.
Loolan la?
Déedéet, ñi ngi may agressé. Sa jëkkër bu demee feneen.
Waaw.
Daraam du baax, loolu lañu bëgg nga wax.
Waaw, nañ ma woo.
Waaw, nañ la woo. Yow yaay sëriñ bi, nañ la woo.
Nañ ma woo en direct samedi ci guddi.
Tonton Ada si la mu
Day fekk Alsaan nelaw.
Seen huile de tournesol J'adore.